Mais ndeysaan jom jee bari. Waa dafa hésité. Waa dafa hésité moo tax mu reculer ndànk taxaw. Reculer waat ndànk taxaw. Comme Ndiaga Dollé xam na ni jël na coup. Waa day ñëw eggale.
Eggale ko mu jeex.
Mu jeex.
Moo tax mu jekkal eggale ko mu jeex. Ndiaga Dollé daan na ordinateur. Liss a ngi noonu ci géew bi. Mais Liss nag poids bi ñu doon wax wàññi na ko ba baax.
Waaw, poids bi bon.
Wàññi na ko.
Est-ce que wàññeeku na? Ah man de franchement li ma gisoon noonu ci open press ba léegi moom laa gis ah.
Yow moom nga gis.
Waaw vraiment.
Mais Moussa Ndoye mi ngi dugg ci géew bi.
Moussa Ndoye ngi dugg ci géew bi. Laa ilaaha illallaah. Mais boo yow gis nga Moussa Ndoye yow.
Moussa Ndoye ngi nii de tooy xep.
Laa ilaaha illallaah. Ah. Ot
Mais est-ce que gis nga Moussa Ndoye?
Laa ilaaha illallaah. Waaw waxoon naa leen ko de. Ne woon naa leen Moussa Ndoye.
Ba ma fa demee de nee na ma.
Ah.
Damay ñëw daan nga fekkaat ma kër ga. Ma ne ko nga ni.
Waaw.
Mu ne ma damay daan nga ñëw fekkaat ma kër ga.
Ah en tout cas Thiatou Daouda Fall am na combat.
Cey Thiatou Daouda.
Combat boo xamante ni combat déclenchement la ci moom. Combat bu am solo la ci carrière am. Boo tax ni muy waxee ci micro yi. Su fekkente ni noonu la bëree tey Moussa Ndoye mën na ko nax de. Moussa Ndoye mbër bu ñuy respecté la. Il faut nga respecté ko.
Mais ordinateur gaañu na.
Oui, blessé na kay.
Gaañu na.
Ah mi ngi ci fajkat yi ñu ngi koy xool. Ndeysaan champion la. Ordi du courage. Jàmbaar la. Ndeysaan daanaan la. Mën a bëre. Fonk bis. Mën làmb. Dafa fekk ne nag boo waree daanu faaw nga daanu.
Mënoo ci dara.
Xam nga dëkkee daan mënta ne. Dëkkee daan. Wax ma kan moo ko def ci làmb.
Dara saxul.
Dëkkee daan rek. Ne doo daanu.
Laaj ko Yékini.
Ah man de gisuma ko.
Laaj ko Tyson.
Ah mais bah oui. Ndeysaan.
Laaj ko Balla Gaye. Mais Moussa Ndoye liggéey na.
Waa liggéey na. Moussa liggéey na. Moussa liggéey na.
Moussa Ndoye liggéey na.
Ah.
Moussa Ndoye mi ngi ci géew bi. Waaye Thiatou Daouda Fall ñëwagul. Xam nga entraîneur bi moo ne woon nañ teg entraîneur rek entraîneur. Kooku wóolu na boppam.
Ah wóolu na boppam kay. Entraîneur entraîneur noo koy tegee? Ah yooyu ay waxi caaxaan la rek.
Mais ñoom ñaar nañ njëkk a bëre ba pare.
Waaw kay la nga naan ñu ñaan njëkk a bëre ba pare mais nañ teg entraîneur entraîneur mooy lan?
Nee nañ jiitu.
Moussa mi ngi ci dernier réglage.
Xoolal loo soo amatul jàmm.
Ndeysaan billaay ndeysaan. Au chot kookoy champion.
Au sot.
Doomu ndey Serigne Ndour. Au chot.
Tudd nga champion.
Ndeysaan lamb oh. Ay waay lamb ndaanaan ni ñu ngi leen suul ñu ngi leen di bàyyi ginnaaw di leen fàtte.
Mais dafa war am combat.
Ah mais bah oui.
Dafa war am combat.
C'est très normal.
Waaw.
Et puis doomu yaraax la.
Waaw.
Yaraax nan ko jàppale. Doomu Fass Mbaaw la. Au chot ndaanaan la. Ay champion rek la daan fii ci stade bi.
Daan fi jël bu ne.
Mais na ko adversaire yi jël. Na ko adversaire yi jël.
Osot. Lamañ sa kanam na la adversaire yi jël. Ndaanaan la. Waaye Moussa Ndoye mi ngi ci géew bi. Moussa Ndoye ngi ci géew bi. Thiat Daouda Fall duggagul. Waaye Liss Ndiago moom it mi ngi ci géew bi. Balla journée bi du fi gaaw amaat de. Moussa Ndoye wooy nañ ko ba sonn ñëwul.
Ñu ngi waaj a présenté de.
Moussa Ndoye kay ñëw na, mi ngi ci digg géew bi.
E kee laa bëgg a wax, Thiat Daouda Fall.
Thiat Daouda Fall nga bëgg a wax. Waaw kay.
Moom ba léegi ñëwagul.
Moussa Ndoye ngi nii ci digg géew bi, bi mu ñëwee yàgg na.
Ba mu ñëwee yàgg na.
Thiat mooy dugg si noonu.
Mi ngi noonu, xam nga gars yi léegi bu ñu la woowee ñaari yoon ba ñett ñëwoo. Yet bi day daal di dal sa kaw.
Thiat Daouda Fall ngi noonu dugg si na. Gis nga xànc bi mu jël di ko sol.
Di ko defal boppam.
Defal ko boppam da waaw da koy sol mu wàcc. Loolu am na lu muy lu bari lu muy dindi ci yaram yi.
Yooyu ay tojtal la.
Ay total la.
Waaye teewul lii sa ngi ci biir géew bi.
Waaw, moom it di def ay débat débam.
Moussa Ndoye ngi noonu, moom la ñu présenté. Thiat Daouda Fall moom it présenté nañu ko. Dem na ci géew bi. Thiat Daouda Fall xanaa yëgul ni présenté nañu ba pare. Thiat Daouda Fall présentation bi fekk ko fi. Moom Moussa Ndoye képp ñu ngi ci géew bi. Waaye lii sa ngi ci géew bi moom it. Jël sunguf di tibb di sànni. Mu ngay tëgg moom Thiat Daouda Fall. Liss Ndiago ngi ci géew bi. Ndeysaan. Mbokk yi, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi, arbitre bi mu ngi leen di xool. Arbitre baa ngi leen di xool bay balla.
Ndeysaan arbitre bi ñu ngi jàkkaarloog ñaari mbër yi. Ndeysaan tey bi combat.
Tey bii ko
Xam nga li coow li bari bari, Liss Ndiago Ada Fass dafa nëmm combat yu bari ci biir combat yi. Mais ci biir combat yooyu, oh, am na ay combat yu doy waar.
am na ay combat.
Ndeysaan Moussa Ndoye moom moo ñu woon ginnaaw. Ndeysaan Thiatou Daouda Fall moo ñu woon kanam. Ndeysaan arène nationale tey neex na. Oh mais Jibi Sis borom Banja, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Banja yëpp. Ah, Jibi Sis borom Banja, doomu ndeyu Adama, Adama moo nami neex a fekk Banja. Ndeysaan Seck Ndour moo nami, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax ca Ciki.
Laay laay la laa. Arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi. Am na lu muy wax. Moussa Ndoye. Arbitre bi nee na ko jege sil. Waa jege si leen ngeen déglu consigne yi. Déglu li leen arbitre bi di wax.
Waaw waaw.
Da leen di wax ni soufflé moo leen di boole. Waaye soufflé moo leen di tàkkale.
Combat bi Baye Balla mën naa nekk combat bu gaaw sax. Mën naa nekk combat bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Waaye
Laay laay la laa, arbitre bi laaj na juge yi. Ndax pare ngeen Pape Modou Mbaye le grand monteur. Siri Anne Marie Bey ndax pare nga. Arbitre bi sifflé nu combat bi. Ñu ngi dox la taral ñoom ñaar. Thiat Daouda Fall da koy song, daa bëgg a jàpp xeex. Jàpp Thiat, laay laay la laa, jeex na jeex na. Laay laa da koy tël. Ay waay ndeke xamoo kii. Thiat Daouda Fall xamoo ko.
amu ko, amu ko, amu ko.
Thiat Daouda Fall xamoo Moussa Ndoye.
Combat bu gaaw a gaaw Baye Balla.
Xoolal Moussa ñàngal na.
Yéen Moussa Ndoye ne woon na dama koy daan.
Xamoo ko. Bëri bee bari.
Nga ñëw.
Bëri bee bari.
Fii la
Non, Thiat Daouda Fall xamoo Moussa.
Yaraax neex na tey.
Xamoo Moussa.
Xamul Moussa Ndoye.
Daan na ko ñaari yoon.
Moussa Ndoye.
Kat appi dafa am sax nag.
Waaw.
Thiat xamul Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye sonn ci sax.
Mais Moussa ba nga ko daanee ba mu jeex rek waroo woon dugal coup.
Gaañ na ko de, gaañ na ko. Gaañ na ko de.
Da nga ko gaañ kay. Parce que léegi daf ci am mbër yu bëri yoo xamante ni rancune la ñuy bëree, rancunier, méchanceté.
Waaw.
Mais ak lu mën a xew daan nga ko.
Waaw. Waaw.
Mais jeex na, bul dóor.
Fair play.
Fair play.
Waaw, fair play.
Parce que ci biir rokos boobu ngay rokos mën nga ko laal foo xam ne da koy gaañ.
Waaw. Waaw waaw, bilaay ndeysaan.
Ah, te loolu baaxul quoi. Oh, gaañ na ko ah.
Loxo bi daa sumee ko ah.
Ah oh. Xëy na loxo bi moo simmeeku.
Loxo bi daa sumee ko ah. Ay ay ay.
Loxo bee simmeeku. Ndeysaan massa di courage ndeysaan. Waa xam nga mooy li ma wax rek. Warul woon bëre nii ak Moussa Ndoye.
Mais da nga koy jox cër.
Moussa Ndoye da nga koy jox cër.
Xam nga la moo la may la combat bu gaaw laa gis.
Waaw.
Dama gis arbitre bi moom moo leen tàqale.
Waaw.
Ma xam ne ñoom ñaar dañuy dajewaat.
Laay laay la laa.
Te ñoom ñaar kenn ku ci nekk attaquant yo.
Oh.